Jërë ngeen jëf ci ànd bi ci Tas Info. Ñu ngi leen sant bu baax ci ànd gi. Tey xam naa xabaar dab ñu muy lu jëm ci dëkk boobu di Tobène, nga xam ni jëmbul jamono yi yëpp daan ngeen dégg ñu koy wax ci digganteem ak ICS ak it sous-préfet beeg ya ca aju. Xam naa la fa xew, ñi ngi laaj ki nga xamante ni moo dëkke foofu te it bokk ñi nga xamante ni impacté yi lan, ngir mu leeral ñu li nga xamante ni moo fa xew ca dëgg-dëgg. Sëñ bi Cheikh Top, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la laaj coow loolu nan la demee seen digg ak ICS.
Jërëjëf waa Tas Info, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar. Cheikh Top Tobène, vraiment di rafetlu seen contribution ak seen liggéey ci commune Méouane, macha Allah, am na solo ak ci Sénégal yépp sax la ñuy wax. Bon, di ñëwaat rek ci problème bi nga xam ni moo opposé les populations ak ICS, muy wàllu foncier bi. Di wax ni fi ñu ci mujjoon a yem, le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, avant son départ, dafa xamaloon population yi que nañu dem toog, le gouverneur de la région de Thiès dina leen woo waxtaan, ñu relancer waat question bi, waxtaan ci barème bi nga xamante ni ci lañ leen war a fay. Boobu ba léegi nag population yi ñu ngi toog di déglu, gouverneur de la région wootewul. Mais à notre grande surprise, dañoo constaté kii nga xam ne ni mooy sous-préfet, le sous-préfet de Méouane, monsieur Ibrahima Ndaw, dafa commencé di émettre ay coups de téléphone ci habitants, yenn ci habitants yi Tobène yi, pour di leen jéem a convaincre pour que ñooñu noonu nangu bàyyi leen ñu joxe seen suuf, ñu joxe seen tool, pour que vraiment ñu fay leen. Loolu noonu nag, démarche boobu nga xam ne nii constaté nañ ko, sous-préfet opéré ko, liñ ci seetlu mooy dem na sax ba am ci ñoo xamante nii da leen di wax ni leen yéen benn tool ngeen am, donc dinañ leen defaral chèque yu baax, dañ leen defaral lu baax. Loolu noonu, acte yooyu mu posé, ñu jàpp ni acte la yoo xamante ni vraiment c'est de la corruption, ndax dossier bu toll ni dossier Tobène, waa Tobène teg benn commission boo xamante ni nii moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu suuf yi. Sous-préfet xam leen, xam ñi ko composé, ñooñu yoroon médiation bi depuis le début jusqu'à présent. Kon su wàññi ko di am ñeneen ñu muy woo ñu dul commission boobu, dañuy jàpp ni jaarul fa mu war a jaar. Ñenn ci ñi nga xamante ni nag woo nañ leen, xamal nañ ñu ni sous-préfet dañ leen doon jéem a convaincre pour que vraiment ñoom ñu nangu joxe seen suuf, wala saat pour que ñoom ñu dem dugg ci benn sorte de négociation, loo xam ne nii lu louche la, lu malhonnête la, ñu koy dénoncer encore une fois. Loolu noonu moom la ñu nemmeeku fan yi, moo tax population yépp jóg taxaw di dénoncer waat kii nga xam ne nii mooy le sous-préfet de Méouane ci acte yi nga xam ne nii posé na ko. Mu nekk loo xamante ni lu ñu metti la, te jàpp nañ ni c'est pas juste, lu illégal la également.
Jërëjëf sëñ bi Top, xam naa mbir mi de doy na waar. Kon ndax ñoom dañoo ñëwoon foofu ngir nattan ko, wala comme mi ngi woote ngir ni nit ki bii tool nga am wala bee, ak it ceelaaral gi nga xamante ni am na ci ICS ñoom seen jëmmi bopp, loolu lan moo ko waral tamit? Ak naka noonu population bi ñoom nan la ñu bëgg a taxawee ginnaaw lii nga xamante ni ñi ngi commencé di wañ seeni loxo ak it bëgg a jël seeni suuf?
Bon, li ñu gën a jaaxal ci doxalinu sous-préfet bi di Ibrahima Ndaw, parce que déjà am na ñu mu jot a woo di leen wax seeni chèque génn na, te ñooñu noonu fekkewuñu bu ñuy natt seen tool, yëguñu ni sax seen tool natt nañ ko wala nattuñu ko. Le chef de village également en question fekkewul fu ñuy nattee, xamul ba xam natt nañ wala nattuñu. Kon su wootee di wax ni seeni chèque génn na, te kenn amul benn témoin ci askan wi koo xamante ni fekke nga fu ñu ko nattee. Nii depuis affrontement yi fi xewoon ba ñu jàpp les jeunes de Tobène à Thiès ba léegi nii, diggante boobu ak léegi ba li ñuy waxee nii, natt amaatul ci diggante bi. Kon fan la sous-préfet jëlee ay chèque ak nan la def ba xam ni ba natt tool yi? Loolu question bu ñu jaaxal la. Mais dans tous les cas, ñun li ñu jàpp rek mooy du lu jub, lu louche la, du loo xamante ni lu jaar fa mu war a jaar la. Population bi nag, li ci seen taxawaay mooy fa ñu taxawoon démb, foofu la ñu taxaw tey. Tool yi moom duñu ko mus a joxe mukk, te woote wuñu waxtaan ba juboo ci benn barème d'indemnisation boo xamante ni les parties concernées ñoom ñoo koy xaatim. Bu loolu amul rek, population yi fa ñu taxawoon démb, foofu la ñuy continuer di fa taxaw. Lu mu laaj rek ñu def ko, incha Allah.
Jërëjëf sëñ bi Top, am na solo. Xam naa jërëjëf ci leeral yi, ndaxte tax nañu xamaat li xew ci seen diggante ak ICS ak it nii nga xamante ni bëgg nañ leen taxaw tamit ngir wañ seeni loxo.
Kon autorités yi xam naa dinañu dégg moom président de la République, moom mi nga xamante ni référendum bi passé am na ci droit yoo nga xamante ni liñ ko indi woon mooy ngir ñi ñàkkan seen suuf ñu delloo leen seen suuf, delloo leen seen àq. Ak it Aly Ngouille Ndiaye mi nga xamante ne nekk na ci, xam naa kii di Félix Antoine dina ko dekkal ngir man cee indi ay leeral moom itam. Xam naa kon ñu ngi leen di ñaanal rek mbir yooyu mën a saafara, ndax baykat amul lu dul toolam, te boo bëggee jël toolam rek sonal nga ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñëpp ñi nga xamante ne ñi ànd ak ñoom ci TAF Info. Jërë ngeen jëf.